Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Pikine, ñoo ngi ginnaaw raay plus précisément, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi yoo ci turu Boy Jolof, original Jolof Jolof, moom laa ñëw seet si tey, pensionnaire de l'écurie Xam Sa Cosaan, moom laa ñëw seet si, le poulain di coach Mo, moom laa ñëw seet si tey, le poulain de Darou Sogas, le poulain de Onde le Fou, moom laa ñëw seet si, fas yéene seex moom waxtaan, di leen wax si sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa bokk ci làmb, dafa gëm boppam, mën li muy def. Boy Jolof, écurie Xam Sa Cosaan, mooy sama invité tey. Maa ngi ziar.
Bëgg nañ la.
Naka yi tey?
Sant bu baax a baax.
Jolof Jolof.
Yeah.
Wala ma ne Boy Jolof.
Boo wax baax na.
Bu Pikine ginnaaw raay.
Yeah.
Écurie Xam Sa Cosaan.
Noonu la demee nag.
Avant tout, lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu Sénégal yëpp, waaw, di nuyu àdduna yëpp, di ñaan Yàlla feebar bi ne fi, Yàlla jële ko fi.
Coronavirus.
Waaw, coronavirus, Yàlla jële ko fi ci barke Yonent bi.
Amiin.
Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin.
Ñëpp am jàmm.
Amiin.
Ci barke Yonent bi daal.
Jaajëfatee.
Yeah.
Loolu ngay nuyoo.
Yeah.
Pourquoi Boy Jolof? Da ngay ñëw di ne da nga fier nekk Jolof Jolof wala nu mu demee noonu?
Noonu la demee. Jolof, waxoon naa ko fi, waxaat ko fi, ay doomi kaw kaw lañ doon, kaw kaw.
Waxoon nga ma ko.
Waaw, nangu ko doon nag.
Fier.
Fier d'être kaw kaw.
Ndeysaan.
Te nekk ko loolu, te gëm ko, te nangu ko, te nangoo nekk ngaaka tamit. Yee, looloo tax ñu nangu.
Nangoo nekk ngaaka ci game bi, mais pourtant doo ngaaka de.
Waaw, parce que mën nga seet, mën nga tudd ngaaka te doo nekk ngaaka. Parce que tey jii fi nga juddoo, fi nga màggee, ñi la wër, kenn du ci ngaaka. Mën nga doon doomu ngaaka nag.
Voilà qui est clair.
Yeah.
Ça c'est clair. Benn instant, le Jolof Jolof, da ngay bëre. Nekk un lutteur professionnel, affilié à l'écurie yi Xam Sa Cosaan. Mais aussi da nga yor sa métier, di xëy di dóor waar. Nekk koo xam ne maanaam doo entraîné ji, jógee entraînement di wër di lijjanti reer, genre yooyu noonu. Doo am sa soxla di dem di seeti diw wala diw. Non, da nga di nit koo xam ne da nga gëm sa bopp, nekk koo xam ne ngay dóor waar. Loo soxla yow yaay làmb sa poche, fajal ko sa bopp. Est-ce que mën nga dellu si waat ci loolu, métier bi?
Waaw, parce que tey jii ñun dañoo nekk ay xale rek, juddu tamit fekk papa di liggéey, fekk ñëpp di liggéey, ñu juddu si koñ boo xam ne ay liggéeykat a fi ne. Tamit xam nga quartier boo ci juddoo fekk ni nekk ay liggéeykat te gisoo ko ci tàllal loxo, munoo nekk ci tàllal loxo.
Voilà qui
Parce que ñun liñ gëm mooy job, te sans bëre dañuy job.
Sans lamb da ngay job.
Sans job, sans bëre dañuy job.
Saa yoo yeewoo yaa ngi.
Saa yu yeewoo ñu ngi seras.
Seras.
Waaw. 6 heures du matin seras dañuy feex, ñuy dóor ba 18 heures, 19 heures, ñu ñibbi suñu gàlle, ñoo ñëwee dem salle.
6 heures du matin.
Waaw.
Ba 18 heures.
Waaw.
Ok.
Dañuy dóor, bu ñëwee dem salle.
Enchaîné dem salle entraîné ji.
Waaw, ñu dem salle, ñëw gàlle dal.
Des fois matin tin bi bala ngay xëy seras ci ngay dem matinalu.
Léeg-léeg 5 heures, 4 heures et demi, gars yi ànd ak gars yi def groupe.
4 heures et demi, 5 heures du matin.
Waaw, gars yi aar jaar dajaloo jaar ni terrain bi dem demee géej dóor ba fajar. Gars yi ñuy joob yi bënn noonu, mooy géej côté Yaraax bënn noonu, côté ko ñu Moussa Ndoye génn dem seras dóor. Léeg-léeg ñu wàcc, sans dépend rek, bu nekkee entraînement yi dafa tardé, liggéey bi teel na pare, 15 heures day fekk nga wàcc ñibbi dallu, bu 17 heures nga dem kontaan.
Voilà qui est clair. Kon daal job bi ak lamb ji mën nga ko boole sans problème.
Noonu la demee nag, parce que tey jii amaana làmb ji ni mu demee nii, tey jii boo doon xaar ne yow ci làmb nga ko wéer tey jii, Kon tey jii ay maq suuf wala yaa ngi yuuxu.
Kese kese. Aha kay.
Waaw, parce que tey jii ñun bokkuñu ak façon nit ñoo xamante ne dañuy wër di taxawaal wala taxaw ci buntu kër jàmbur. Waaw, parce que tey jii yarawuñ ko te juddoowuñ noonu. Amaana nag gars yi dañuy xool mbëri rek ne dañoo bëgg lu yomb, dañuy wéeru ci kaw nit.
Waaw, yenn saa ñu taxé leen ko de, mbëri dañoo bëgg lu yomb.
Dañuy toog ñu yaakaar ne ñun dañuy wéeru ci kaw, ñun wéeruwuñ ci kaw kenn. Dañuy bëre, waaye bëre bi suñu métier lañ gën a fonk bëre bi.
Voilà qui est clair. Métier bi daal fonk ngeen ko benn instant. Jiital ko ci lépp. Benn instant. Tey dama ñëw fekk mafia bi, ñi ñan la gars yi toog nii?
Waaw, ñi ñooy waa café gi.
Waa café gi.
Waa café gi, waaw.
Waa café gi.
Waaw.
Jaaj moo tax café gee ngi jaar de.
Waaw, noonu la demee nag. Gis nga Lii moo fi am.
Café gee ngi romb de sa waay na ma dal boog.
Gis nga, kii mooy président boy jaaji.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo ne fii ànd ak suñu rakk yëpp, nekk ak ñoom fii. Xale yi duñ dem fenn, duñu tux, duñu naan, duñu sàcc, duñu agressé. Xëy na boo na Jolof fii tey jii, supporter yi gën a noble fii moom moo ko yor, demuñ fenn.
Boy Jolof.
La mooy seen problème daal, seetaan championnat, toog fi werante.
Football.
Football.
Werante.
Kese.
Yow ban équipe ngay supporté?
Man ñoom laay supporté, ñoom ñi kese.
Ñoom ñi ñooy ñan?
Ñoom ñi kese kese kese, waa café gi.
Café gi ngay supporté?
Waaw, ñoom laay bëggee quoi.
Café gi ngay supporté?
Waaw, ci wàllu nawetaan.
Waaw, mais à part nawetaan, bu dee gars yi dañuy ñëw di werante ci match ak football ak genre yooyu noonu, xanaa championnat la.
Championnat, waaw, yee.
Yow championnat ba?
Man Barcelone moo newoon sama équipe.
Moo nekkoon.
Moo nekkoon sama équipe.
Nekkatu ko?
Non.
Lu Waral lu ñaaw?
Équipe ba daa wàcc te daa nooy. Te tey jii man gëm ma defet.
Équipe ba dafa wàcc, dafa nooy.
Waaw.
Lan moo wàcce équipe bi? Lan moo nooyal équipe Ah.
Non, noonu la demee, dafa magal. Équipe bu magal la.
Waaw, mais benn équipe nag mënul nekk rek.
Maa ngi nuyu kële Sama grand la.
Sa waay borom moto bi.
Waaw, Iba, waaw.
Iba.
Iba.
Waaw, mais da nga mës a gis benn équipe boo xam ne day gagné, di gagné, di gagné, di gagné, loolu mënul nekk.
Mais tamit xam nga championnat la. Te tey jii fii gars yi buñ leen tëccee ba nga nooy, boo ñëwee fi rek da ngay doyal.
D'accord.
Ok, kii tamit sunu grand la, sunu mag la.
Ndeysaan. Moom mooy?
Mooy Babacar, sunu mag la, waaw, sunu mag la.
Mais de toute façon, Barcelone, combien d'années championnat Espagne mosuñu génn trois premiers yi?
Waaw, bari na.
Ah, ñaata yoon lañu jël championnat bi ces 10 dernières années? Xanaa yenn saa nag ñu xajal benn Atlético Madrid ñëw nag am dara.
Waaw, non, gars yi du
Des fois Real Madrid mbëkkanteeg ñoom si affaire yi.
Mais déggoo ma la, équipe ba commencé bàyyi. Équipe ba moo commencé bàyyi. Waaw, xam nga état comme ni nga gis rek, terrasse buy bàyyi lu ci def dindi ko.
Mais Barcelone, gis nga li ñu jënd ren.
Waaw, mais tamit déggoo li ma la wax de, équipe buy bàyyi la. Te tey jii équipe ba na muy bàyyee ñëpp gis nañ ko. Ku nangutoon jënd, tey jii boo jënd da ngay reconstruire.
Waaw.
Da ngay tabax ci tabax boobu.
Waaw, reconstruction.
Waaw, parce que nit ki xam nga saa yoo mere mën nga dellu si waat.
Aha kay.
Waaw, parce que tey jii moo ñu dal si Barcelone, dañoo dem ba dañoo xaw a doyal. Parce que Waaye.
Mais da nga ne ñoom nga daan supporter. Kon léegi instant bi ñan ngay supporter?
Supporté wu ma kenn.
Instant bi amoo équipe?
Samay rakk lañ.
Amoo équipe instant bi?
Supporté wu ma kenn.
Supporter woo kenn?
Xanaa café gi.
Ok, d'accord, loolu nice na, mais aussi da nga ne waa café gi c'est la paix quoi.
Waaw, noonu la demee.
Ah.
Parce que tey jii ñoom ñii ñëpp xaaj bi suñuy rakk lañ, ñii ñooy ànd, ñii daanaka daal ay maa rakk lañ daal fii ci koñ bi. Suñu yaay yi ak seen yaay ñooy ànd.
Ndeysaan.
Suñu papa yi ak seen papa ñooy ànd. Suñu papa yi fii la ñu toog guddi gi, ñoom gis nga fële fële ñun ñoo ko defar.
Loolu
Xale quartier bi ko defar, kër la ñuy wax Fallou. Moo ci ànd ak xale yi, mooy waa jële.
Loolu rafet na.
Ànd ak xale yëpp toog nii.
Seen maire yi des fois ñooy ànd, des fois seen paa yi ñooy bokk jotaay.
Noonu la demee, parce que tey jii quartier bi boo ñëwee fii tey jii lu fi xew rek mooy loolu. Tamit di profité tamit di jàll suñu papa, suñu benn papa boo xamante ne fii la dëkk, ñu koy wax papa ñebe.
Papa Ñebe.
Waaw, dafa wàññeeku fan yi tamit, mu nekk loo xam ne dafa diis trop. Ñun tamit ñu nekk ak ay doomam fii ci koñ bi, lu ñu xewle ñu taxaw ci, lu am ñu taxaw ci. Xëy na sax ñoom ñi luñ ci mën a wax rek, saa ñu ko waxee rek mooy loolu, xol day tooy. Parce que tey jii fu ñu doon bëre bu nekkee Ibamar bi dana wàcc, parce que mu ngi liggéey rue 5, day wàcc ñëw Ibamar, ñëw toog seetaan. Waaw, bu wàccee ñëw Ibamar seetaan, bu paree génn ndànk, kenn xamal ko dara te ñu bari xamuñ ko fi. Lu xew fii ci wàllu làmb, yëkkati xaalisam ak dooleem te du ko wax doomam, du ko wax ak kenn. Yëkkati bu ñëw jox sa papa, sama papa ne ko joxal ma suma doom. Ay détails yu bëree bëri yoo xamante ne moo tax keroog ba mu gaañoo ci bisu Tabaski am nañ lu ñu metti. Sunu waajur wàññeeku na, sunu nit dem na, sunu xarit dem na, sunu lépp dem na. Ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge ci barke yonent bi. Loolu daal lañ koy ñaanal. Mu ne woon sunu baay bu baax, féete ñu fu, waaw, fu baay di féete doom quoi. Di ñaanal suma yaay tamit bu baax, fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge. Ak bépp waajur boo xamante ne génn nga àdduna, ak képp koo xamante ne ñàkk nga daal.
Amiin bay.
Ñu ngi leen di jaale àdduna bi yëpp.
Mais nag benn instant, joxal ma sa waay mu seede quoi. Waaw, comment, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen delloo ziar.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Maa lay bu jàmm rek.
Lépp ndam rek.
Damay faral di wax naan lu nice rek a nice quoi. Am na loo xam ne dafa rafet quoi. Xam nga rek jeune bokk benn koñ nii, kenn ñoddiwul jëmale gauche, kenn ñoddiwul jëmale droite, ñëpp ñëw toog. Fii des fois booy xool différence d'âge bi, des fois mën na am ñi am na ci ñoo magee 5 ans, am na ñu yaa ngi may dégg. Mais dafa rafet quoi, gis ay booy xale yu ndaw, ay grand frère, ñëpp toog bokk benn jotaay. Fii mooy café gi.
Dëgg la.
Yow tur bi nan la?
Man tur Adama la.
Adama nan?
Adama Diop.
Adama Diop.
Oui.
Adama Diop, loo mu mën a seedal ci Boy Jolof?
Waaw, mais d'abord, avant tout, dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, julli ci Yonent bi. Waaw, di ñaanal Sénégalais yëpp ñu tawat corona bi dal leen, Yàlla may leen wér. Ñu jigéen àdduna tamit suñu borom saafara leen quoi. Voilà, fii moom nii la mës a mel. Parce que suñu ànd bi yaakaar naa ne 95.
1995.
95 ba léegi, 1995 ba léegi.
Yàgg na.
Ñu ngi ànd nekk ay xale yu ndaw.
25 ans, 26 ans.
Voilà, ñu ngi nekk ay xale ndaw di ànd. Boobu ñi ñëpp presque ñu ci bëri juddooguñu. Voilà, kon maag Jolof lu ñu boole du làmb. Waaw, moom bu bëree dañuy ànd, su bëriwul dañuy ànd quoi.
Lamb da ngeen ànd, sans lamb da ngeen ànd.
Voilà, waaw, mu nekk nit ku baax, ku am yëg-yëg ci nit.
Am yëg-yëg.
Mën a sonn ci nit.
Nangoo sonn ci nit.
Mën a nangoo sonn ci nit.
Ok.
Voilà, man am naa xew naa xewati, mais da ciy taxaw def ci dooleem.
Ndeysaan.
Voilà, mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, lii Yàlla moo ma ci yemale. Waaw, parce que tamit du am bisam ma ñëw ba fii lii am ma ne damay ñibbi. Non, non, foofu moo teewal ko bisam. Ndax bu doon moom tamit noonu lay demee. Voilà, kon di ko ñaanal rek li mu bëgg ci carrière am moo xam. Yàlla na ko suñu borom.
Bu ñu dellusee ci carrière am. Carrière am. Waa ji gëm nga ni mën na am dara ci làmb ji, booy xaw a yaru comme ça, cool. Yaa ngi may dégg. Mais mbër day xaw a xajam tuuti, mais booy boo xam ne cool la def nice.
Non, non, cool na nii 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 rek ni nga gis nii.
Non, mais du agresseur kii bu duggee ci.
Non, xam nga kii, man dama xam ba xam ci carrière am lu bari. Ndax mbapat yi mu mës a bëree Pikine yu mag yëpp, man maa koy tëgg. Moom maa wut contact boobu.
Daal nga ko tëggal ay
Non, man samay xarit foofu ñoo doon tëgg lamb tukulóor Géejawaay.
Ok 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 ok.
Géejawaay ak Fallou promoteur bi ngay dégg. Mu na fa tëggal lamb foofu. Mais mu defal lu rëy. Drapeau yu mu fa jël yëpp, yooyu yëpp presque suñu ci sama loxo, xëy na Yàlla ak man, xëy na fa la jaare.
Toj na mbapat.
Toj na mbapat.
Mais arène bi ba tey fi mu war a àgg àggagu fa.
Waaw, mais
arène bi dafa xaw a traîner ci yoon bi.
Waaw, mais làmb moo demee noonu. Mais bu dee pare rek, Jolof bu dee ci pare rek, moom bépp côté ku ñëw combat am di préparation am, xool li muy génn ci nit, xool li muy def ci làmb, am na mbëri mbag yoo xam ne sax def ñu ko.
Waa léegi loolooy problème bi.
Waaw, mais Yàlla.
Parce que day génnee lu bari. Tel que je le connais, man xam naa ne kii làmbam da ciy financé sans compter, man loolu wóor na ma. Parce que day génnee lu bari. Mën a bëree, dëkk ci koñ boo xam ne nee naa leen ginnaaw raay yi xam sa cosaan, ku fi dëkk cuuna ci di bëre, dañ la war a sifaay. Loolu booy dama leen koy wax.
Dëgg la.
Nee naa leen koñ bi ci boppam moo bëri ay ndaanaan. Yaa ngi may dégg? Kon fii man gëw ma ne cuune am na fi. Yaa ngi may dégg? Buy génn day génnee lu bari. Mais am na ay morom yoo xam ne instant bi ñu ngi koy dépassé, ñu ngi koy raw. Am na ay morom yoo xam ne instant bi ñu ngi bëri ay grand combat. Jolof ba léegi bëreegul grand combat.
Waaw, mais xam nga suñu borom lépp loo gis ci àdduna rek, suñu borom da ko utal ab. Lépp ko ci àdduna suñu borom da ko utal ab. Ba day toll day commencé muy neex, mu dem ba ci biir am gàllankoor.
Waaw.
Mais dañuy xool gàllankoor boobu, dañuy xool lan mooy waral gàllankoor boobu, ñu jéem ko réparer, jéem a préparer waa suñu mbër. Parce que xam nañ ne bu dee bëre, bëre bi mu ngi ci moom.
Bëre bi moom mi ngi fi.
Fit bi mu ngi ci moom.
Fit bi mi ngi fi.
Fit bi mu ngi ci, fit bi mu ngi ci moom.
Mobilisation bi mi ngi fi.
Waaw, mobilisation mu ngi fi.
Lan moo manqué?
Waaw, mais liy manqué loolu dañ koy complété rek.
Wala ngémb léegi oyof?
Non, du ngémbul oyof sax. Xam naa ne Yàlla mooy dogalee noonu.
Ok.
Parce que su fekkee da nga amoon sa waajur boo xam ne daf la jege woon, sonnoon ci yow, muy nga jékki-jékki mu wàññeeku.
Gisatoo ko.
Sa rakk tamit boo xam ne dafa sësoon ci yow, ba nit ñi amoon ci moom yaakaar mu wàññeeku. Loolu boo dee nit sax.
Mentalement.
Voilà, mentalement dina am loo xam ne Dina jouer ci conscience nit ki.
day jouer ci conscience nit ki.
Loolu tamit xëy na moom lu ko reculer lu bari, loolu ci la bokk. Mais incha Allah li ñuy ñaan moom ci kanam, lii ñëw mooy dàq quoi.
Bien, yow gëm nga ni waa ji dana dem fu sori?
Non, man gëm naa ne sax mën na romb sax ay ñoom Balla Gaye ñuy wax nii. Parce que
gëm nga ni dana dem ba toll ci niveau boobu ba romb ñooñu?
Non, man gëm naa loolu.
Ok.
Gëm naa ko parce que bu dee bëre bi mu ngi fi, waajuram yi bëgg nañ ko te ñeme nañ ko jàppale ci làmb, moom tamit ñeme na liggéey na nga def ci làmb, mais Yàlla nag mooy dogalee nu ko neexee quoi.
Bu li gars yi naan jaam ak pexem, bu rek dogalam.
Yàlla Yàlla.
Kon nit ki li mu am mooy sabablu. Te moom mi ngi sabablu.
Dëgg la.
Moo tax nga jàpp ne dara jomb ko ci làmb?
Non, non, dara, dara.
Jaajëfatee. Lan ngay tëjee?
Xam nga li may tëjee rek mooy di ñaanal Sénégal yëpp kon ni ma ko commencé woon. Feebar bi Yàlla jële ko fii parce que sonal na nit ñi. Xam nga, Yàlla yemale ko fii te bu jeexee Yàlla ubbi yeneen xéewal yoo xam ne mooy gën a gën a sawan daal. Voilà, ñëpp ne si jàmm parce que feebar bi daal sonal nañu quoi. Di ñaanal champion Yàlla taxaw ko, kàttanal ko quoi. Ñaanal sama rakk yi fi nekk yëpp ak suñu sama xarit Babacar Seye.
Babacar.
Di mag ci Alaaji. Di ko ñaanal moom tamit Yàlla bàyyi ko fi quoi. Di ko ñaanal xam sa cosaan aussi. Parce que ñun ñoo fawandoo xam sa cosaan nekkul loo xam ne dañoo ñëw nii rek créer quoi, déedéet. Xam sa cosaan dañoo Voilà, ñoo ñëw.
du loo xam ne dox daje la. Gars yi dañoo dëkk, juddoondoo, yaroondoo, màggandoo.
dañoo dëkk, Voilà, gis nga école yi ñuy tabax nii, fii lañ doon dajee fii di football sa ngoon. Voilà, kon bu ñu demee ba Yàlla dogal, Yàlla def la ñu nekk ay mbër. Waaw, xëy na Yàlla moom moo dogalee noonu. Ñu ñaan Yàlla rek képp ku ci am combat Yàlla mooy ko ndam.
Amiin waay.
Yàlla gën a yaatal xéwal yi. Yéen tamit seen site bi, Yàlla teg ci loxo bañ koy dégg ci site yi ñuy dégg ci Sénégal yëpp quoi, ci barke Yonent bi.
Rafet na.
Jërëjëf.
Jaajëf mon frère. Rakk ji ren bëre woo de?
Waaw.
Lu waral lu ñaaw?
2 ans.
2 années.
2 ans xaw ma.
2020 bi bëre woo?
Non, corona bi.
2021 bëre woo. Yow ñaari atu corona yi bëre woo.
Non.
Mais aussi bu ñu waxantee dëgg aussi, 2 ans yi aussi saison bi 3 mois la ñuy bëre.
Waaw.
Parce que booy seet daaw janvier lañ bëre, février, mars.
Waaw.
Affaire yi tëj. Ren avril, mai, juin, juillet, koor gi jël un mois, kon 3 mois lañ bëre. Kon affaire yi xatoon na.
Xat na, yeah.
Loolu moo la tere woon bëre wala leneen la?
Waaw, parce que tey jii làmb ji fi mu tolloon tamit ak yow fi nga toll tamit ak nit ñi fi ñu toll ci yow, am na noo xamante ne boo ci juumee rek dafa laaj nga dellu ginnaaw xool nan ngay taxawee.
Moo leer.
Waaw, dafa laaj nga dellu ginnaaw parce que tey jii Koo xamante ne booy bëre kenn du am jàmm. Xale yi dañuy jàpp koñ bi téeli téeli tes tes wut moo ni ñëw taxaw.
Maanaam moomatoo sa bopp.
Moo too sa bopp. Léegi nag tamit nit ñi di déplacé yàq seen liggéey. Amaana boo waree bëre dafa war a leer. Te tamit saa yoo dem, saa yoo war a génn da nga war tam andi ndam. Nekkatul loo xamante ne da ngay génn pour dem naa dem bëre ji nii, non non. Parce que tey jii lu bari dafa taxaw suñu kanam. Waaw, te tey jii li mbëri di am mën nañ ko am, amaana mën nañ ko am. Mais tey jii pour nga am ko, il faut nga reculer. Dellu ginnaaw, waaw, dellu ginnaaw.
Reculer pour mieux sauter. Reculer, liggéey bu baax.
Liggéey bu baax, dellu ginnaaw. Xool lum laaj, xool liy yàqu nga defar ko.
Mais ren booy ren baax la wu leen de. Naaru Sogas jouru combat am lañu arrêté activité yi.
Waaw.
Jour ba mu war a bëree ak Jackson, ci jour si ci lañu arrêté activité yi.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Et yéen, est-ce que fekkul woon ngeen déplacé wu déjà ba nekk ci préparation combat?
Waaw, parce que tey jii àdduna li mën a nekk, li mën a nekk rek ay nekk.
Aha kay.
Lu mënta nekk du nekk quoi.
Aha kay.
Parce que amaana tey jii Naaru Sogas waaj na ba pare dem ba des ba war a dem bëri, ñu ne làmb ji am. Waaw, parce que tey jii loolu tamit faute la. Parce que maa ngi dégg, waaw, faute la. Parce que tey jii damay dégg mbëri ku nekk di kaas di xataraay, parce que tamit jaar nañu xataraay, parce que maa ngi xool ku mel ni Bou Siteu mu ngi jooy.
Bu ndeysaan.
Waaw, tamit lu nekk mu nekk loo xamante ne métti na quoi. Parce que tamit nit ñi ay nit lañ. Parce que ay nit xam nga fa lañ jëlee seen xaalis ba préparé seen combat.
Billaahi wallaahi.
Dem ba mu catee nga jékki-jékki rek ñu ne annulé nañ làmb ji.
Non, dafa métti parce que bu jënd na, xaw ma nag la jënd, xaw ma xar la jënd daal. Moom pare nañu ba noppi. Ba gars yi nekk ci préparé añ yi di togg ak genre yooyu, mu financé ci combat bi loo xam ne doo comprendre.
Waaw, parce que man mii Bou Siteu fekk na ma seeraas, gis naa ko seeraas. Combat bi desee 3 jours la xaw ma 4. Gis naa ko mu am booy yu fa àndal ñëw fa. Boobu mu ngoon ci wàccaayu combat bi. Fekk na ma sax ba nuyu ma, naa ma defal ma ñaan. Combat bi gannaaw suba la. Xam nga tamit nekk na yoo xamante ne métti na, parce que tey ji amaana moom li muy wax di jooy moom xam na ko.
Ah ouais.
Li muy wax di jooy. Parce que man nee na moom abbu na ay xaalis def si. Est-ce que ñoom kan moo ko delloo xaalis bi?
Personne.
Te tey ji yow mbër mi boo defee saka dul loolu, CNG dagg la rëkk sa ndigg pour lan loolu? Parce que tey ji yow da ngay dagg licence, ah, da nga am assurance. Te tey ji da nga war a bëre, ñu toog ba ne suba la combat bi wala tey jour combat ñu ne combat bi amul, mais foofu respect amul.
Jouru combat, jouru combat. Laurent Ndiago nee na moom nee na ku ko gëj a gis na ko seet ci kaso, parce que moom nee na xam nee na li mu leb ci xaalis ci combat bi moo bari.
Waaw, mais tey jii am na loo xamante ne boo amul, parce que respect day mel ni dafa xaw a manque de respect dafa am foofu quoi.
Manque de respect am na ci.
Am na ci quoi, parce que tamit ñun bu ñu xoolee nit ñi ay xale lañ. Parce que nekk xale taxut a am jom quoi.
Waaw, mais nekk yow xale boo xam ne day fere 2 millions ci combat am, kooku du xale.
Parce que Tey jii yow, tey jii làmb ji ne leen leer na, leer na liñ fay Bou Siteu, lam ca def ëpp na ko.
Ak moo leer.
Lañ fay booy Laurent, lam ca def ëpp na ko. Ak keneen ak keneen ba ca grand combat, xam nga ñooñu dee nañ. Tey jii bu ñu waree bëre, xoolal li dal combat Sokh ak waa ji ak Gamou Gueye.
Gamou Gueye.
Comme boo xam buñ ne suba la combat bi, ñu reporté combat bi.
Bañ ne suba la.
Tey jii booy Ëmma, waaw, ak Canta si lañ bëre.
Ëmma ci la waroon bëre ak Canta. Bañ ne suba la.
Bañ ne suba la ñu reporté seeni combat.
Heure bi.
Waaw, tey ñu demaat nag ba mooy loolu daal, parce que tey jii affaire yi kenn xamul lan lay nduru.
Papa Sow Siteu.
Papa Sow noonu 2 ans.
Combat gis nga combat bi taxaw ba des le 15 mars la ñu arrêté activité yi, le 4, le 5 avril côté yooyu la ñu waroon a bëri.
Waaw, léegi nag loolu 2 ans nit di ko souffrir.
Xoolal léegi ñu ñëwaat bañ ñëwaat 5 jours moo des seen combat, ñu arrêté activité yi.
Mais léegi yu métti yooyu nan la ko nit di souffrir ba pare nga bëgg ne xale yi da ngeen bëgg xale yi toog benn place duñ def benn bruit, parce que tey jii xale yi li ñuy def, Li ñuy def dañ koy def, parce que tey jii yow mi nga xamante ne, parce que tey jii li may wax rek, ñun waxuñ ku xaritoog ministre bi, ministre bi dimbali làmb lañ wax, parce que gars yi ni ku ci nekk da nga ne man ministre sama xarit la rek, damay toog sama ruqu, wala boog daa am lu mu leen dompal di leen jox.
Da ngay waaru de. Waaw, dafa am ñuy demee intérêt personnel. Am na ñoo xam ne du intérêt général la ñuy demee, du intérêt commun la ñuy
Parce que tamit damay nuyu mobile 2 mobile, mais nit ku baax ngi noonu, parce que man bu ma ko miinee yàggul, mais champion ngi noonu, mobile 2, Onde le Fou, Gako 2.
Ondu.
Can Gako 2, Mali ni nga wax di Mathieu.
Mathieu.
Waaw, Papa Boy Djiné. Parce que ñoom ñi dañu may dégg kii ni nga ko wax dañ may woo ak Kona, parce que ñu nekk ay nit ñoo xamante ne tey jii bëgg nañ booy avancé ci làmb, ñu ngi ci teg, ñu ngi ci xar seen tànku tubay di ci def lu ne, parce que tey jii.